Adji Sarr ak Ousmane Sonko lim fi indi woon ci waax yu bari te wuute ba léegi mel na ne coow li wala sax nag pënd bi wureegul. Bokk na ci benn ponk boo xam ne daanaka ba ndege nii ñu ngi koy ruumandaat ngir rek am ci loo xam ne moo leeree, mu di mbirum ki nga xamante ni moo di capitaine Touré, bokkoon ca ña nga xamante ni ñoo sekkoon l'enquête bi doxoon ci diggante Adji Sarr ak ñeneen ñi nga xam ne laaje woon nañ si mbir mi fële nga xamante ni moo di section de recherche ba nekkee ca Colobane. Ginnaaw ay kàddu yoo xamante ni jotoon na ko yëkkati wala ab l'enquête bi nga xamante ni siwuloon sax lu ñëwal la nga xamante ni moo tukkee woon ci yooyu le document nga xamante ni moo rusandi woon ci enquête bi ñu doon amal. Loolee indi woon li nga xamante ni daanaka moo di ay coow lu bari te wuute tukkee ci li nga xam ne moo di boobule dossier. Ndax li ñuy jàpp mooy que ni daal ki nga xamante ni moo di capitaine Touré siiwal nga xamante ni daal na ko def ci boobule dossier nekkoon loo xamante ni indi woon na coow. Ci loolee sax moom mu la yëkkati woon ay kàddu daal di jàpp ne bari na loo xamante ni war na mën a ruusi tukkee ci li nga xamante ni moo di mbir moomule. Waaye tamit mu jàpp ne am na loxo yoo xamante ni jot na ci dugg ba mu jotoon sax siiwal ne da daal di rek tekki ndombal tànkam tukki ci li nga xam ne moo di boobule l'enquête, waaye itam fa nga xamante ni fa la nekkoon di section de recherche. Ci loolee nag am coow loo xamante ni juddu woon na ba taxoon sax mu nekkoon ci nga xamante ni moo di maanaam arrêt boo xamante ni moom moo ko daloon rek ngir déglu ko ci tukki ci mbir moomule. Mu am fa lu toll ci 60 jours, ndaxte 45 jours yi ci lañ daloon rek yokk ay fan. Ginnaaw bu mu amee 60 jours yi nga xamante ni moo di arrêt de rigueur fële ci LGI de Mbao, moom moomule ci noonu niki tey jile lañ koy bàyyi mu ñibbiwaat ci këram, bu ñuy sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ koo nangu. Ci loolu it bokk ci ki nga xamante ni moo di capitaine Touré, fu mu toll ni mën nañu jàpp ne tigi nekkul day bàyyi rek, waaye lépp daal di yemb wala sax nag mu daal rek wéyal li nga xamante ni moo di liggéeyam. Waaye nag teewul am na yeneen charge ak liggéey yoo xamante ni war na mën a am tukkee ci mbir moomule. Ginnaaw biñ ko téye lu toll ci 60 fan, loolee dina indiwaat tamit lu ñëwal li nga xamante ni mooy avertissement boo xamante ni war na ko mën a rek am tukkee ci li nga xamante ni moo di jëfam joojule, ndax ab sanction lay daal di jon bu tukkee ci conseil bi nga xamante ni moo yor wàllu enquête bi, tukkee ci procédure de radiation bi nga xamante ni wala sax nag rétrogradation bi nga xam ne moo koy dal di yot. Lu mu ci war a mën a doon au cas échéant, ki nga xamante ni moo di haut commandant de la gendarmerie di général de division Jean Baptiste moom moo war rek maanaam yor li nga xam ne moo di boobule dossier. Waaye tamit war a mën a désigner bu fekkente ni ab taxawaay bu am solo war na cee mën a am juróomi officier yoo xamante ni ñoo war a rek dellusiwaat ci li nga xam ne moo tukkee ci mbir moomu lay xool fan la wane di mujjee ki gëtam, waaye tam rawatina ëllëgu ki nga xamante ni moo di capitaine Touré. Ci loolu it leneen loo xam ne war na mën a dox tukkee ci mbir moomu lay moo di ab équivalent boo xamante ni dana dellu si waat ci ndoddam. Waaye loolee ñi nga xamante ni ñoo nekk ay membre, ñi nga xamante ni ay gradé lañ, waaye tamit bokkoon ak moom liggéey bi nga xamante ni yor na ko, gisin bi ñu am tukkee ci wàllu woowule nekk na loo xam ne xaw na wuute lool. Waaye nag lu mu ci mën doon, décision bi nga xamante ni moom mujjee war a mën a yegg si bàyyi ko ci kenn ku dukul ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall, mu di nga xam ne moo yor ressort boobule. Dellu si waat ci taxawalin waaye tam doxalin bi nga xamante ni moom capitaine Touré jot na ko am, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñu baree bari la, ginnaaw bu coow li dalee di jëpp ci Sénégal yi, ñenn ñi ànd ak moom, ñeneen ñi di contesté bu baax a baax la nga xamante ni moo di gis-gisam, waaye tam taxawalin ba nga xamante ni amoon na ko tukki ci li nga xamante ni moo di procès verbaux yi nga xamante ni daan nañ jàpp ne siiwal gi siiw bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ko jot a amal. Waaye tamit la mu yëy yàbbu publiquement ci li nga xamante ni moo di dossier boobule te nekk nit boo xam ne moo chargé woon ci boobule l'enquête, indi itam ab coow loo xamante ni am na ci wàllu woowule. Loolu it daal di wajal ba tax na ña nga xamante ni ñoo di section de recherche ñoom tamit amaloon ab taxawalin ngir rek indi ab leeraange tukki ci wàllu woowule, waaye tamit daal di ko tegub loxo ngir rek déglu ko, waaye tamit xool fan la wanent di mujjee ki gëtam ak lu ñëwal la nga xamante ni moo di ëllëgam. Ci loolee it am ñoo xamante ni ay naataangoom lañ, waaye tam nekk ay xaritam, bokkoon ak ñoom fa nga xamante ni moo di foofu la ci section de recherche wala sax na université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, bokk na ci faculté des sciences juridiques et politiques, ñi nga xam ne bokk nañ ci ñu njëkk a mucc ci lile di système LMD bile. Ñoom ñëpp daal di jàpp ne jëmm ji ni mel waruñ dara dudul jaajëfal ko, waaye tamit rafetlu taxawalin bi nga xamante ni am na ko ak tamit âge yi nga xam ne moom la daal di yor. Ndaxte buñ jàppee ne moom moomule dara corriger lu toll daanaka au minimum ci 1500 procès verbaux ci wàllum enquête, loolu daal di indiwaat ab titre boo xamante ni daanaka ko daal di jox ba tax rek muy wane ne ak at yi mu am ak niveau ba mu toll, 32 at dong, def 8 at ci gendarmerie, toll ci boobule niveau ak fa nga xam ne fa la doon amalee liggéeyam, daal dina fësal waaye wane tamit ne jàmbaar dëgg la, waaye nit boo xamante ni mérité na ñu may ko seconde chance wala sax nag daal di amal ab woyofal tukkee ci li nga xamante ni moo di boobule dossier mu daloon rek maanaam yor ba mu indi coow loo xamante ni jib na ci wàllu woowule.
Gendarmerie nationale, 11 mars bi nga xamante ni atum 2020 bi ñuy génn, corps d'élite dafa daal rek amal ab reconnaissance boo xamante ni bu opinion nationale bi la daal di tukkee ci li nga xam ne moo di officier boobule di capitaine Touré. Loole woon doon indi rek li nga xamante ni ngir jéem a xool yan preuve la ñuy war rek mën a yëy yàbbi ngir xool ba xam fan la ëllëgam di mujjee ci li nga xam ne moo di gendarmerie nationale. Waaye tamit ba léegi bokk na ci ne moom moomule faaw ab statut daal di génnaat tukkee ci li nga xam ne moo di doxalin boobule ngir rek ñu mën a xam fan la wanent di mujjee ki gëtam. Li ci leer ba leer moo di daal, bu ñu sukkandiku ci xibaar yi ñu jot niki tey jilee lay daal di ñibbi këram, waaye nag la koy xaarandi ci la nga xam ne moo di profession rétrograde wala mise à pied wala rek mu daal di ko dàq car définitivement. Lam ci mën a doon dina daal di rek leerangi ci décision yi nga xamante ni dana dellu si waat ci ki nga xam ne moo di Jean Baptiste Tine wala mu nekk ci njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Lañ ci mën a doon daal mooy que ni niki tey jile lañ ko daal di rek libéré ginnaaw daanaka du toll ci 60 jours ba mu amee arrêt de rigueur foofu la ci LGI Mbao, waaye tamit doon ko teewlu ci lu ñëwal dossier boobu lee di Adji Sarr ak Ousmane Sonko, rawatina fii procès verbaux, waaye tamit kàddu yi nga xam ne jot na koo jibal tukkee ci ab l'enquête boo xamante ni jeexaguloon benn yoon te mu bokkoon ci nit ñi nga xam ne ñoo ko daloon na jiite.